Jërë ngeen jëf. Maasekat bu jigéen bii di Adji Sarr ma nga jëm ci àttekat ba. Journal Les Échos moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk ba, wax ñu ne juge huitième cabinet bi yore dossier bi moo convoqué Adji Sarr suba ci alxames ji ngir auditionné ko. Ousmane Sonko ma mu doon maase it, journal bi xamal nañu ne ginnaaw suba ci àjjuma ji ca la ñu nar a dindi immunité parlementaire am, di mbalaanum kiirlay ma mu amee ci Assemblée nationale, ngir mu mën a dem janoo ji ak yoon. Conférence des présidents bu Assemblée nationale ñooy daje tey ji ngir jañax Ousmane Sonko, xàll yoon wi ñu war a jaar ba dindi immunité parlementaire am. Ay àndandoom ak i farandoom yi ñu tëye woon ci yoon, yéenekaay bi nee nañu yoon pareegul ci ñoom ba léegi, ne Souley Biram Diop ak Abbas Fall mandat dépôt nañu leen ba ca kaso ba fa la ñu fanaan démb. Jabari Souley Biram Diop di Patricia Mariam Ngaldu moom bàyyi nañu ko mu dem, waaye ci contrôle judiciaire ca la nekk. L'Observateur ne ko du moom rek, moom la ak Fatima Mbeng, Dayiru Thiam ak Bawar Dia. Coowal massage li indi lii lépp, Vox Populi nee nañu président Macky Sall mi ci Ousmane Sonko ak i gaayam di tuumal la ñoo nekk ci ginnaaw di def seeni complot ngir seet nañu ko sànke. Président Macky Sall nee na wax joojee nañu ko ca génne, keccet ko ci ba mu set wecc, ndax moom am na yeneen i yitte, am na leneen lu gën a doon farata lu dul taxaw naan mi ngi comploté ci yu ñàkk fayda yi. Le Quotidien nañu Macky Sall mi ngi moytu coowal massage yi, waaye Ousmane Sonko moom génnewu ko ci. Nee na Macky Sall mënoo convaincre benn doomu Sénégal, te ñëpp xam nañu ne benn compétence rek nga am, mu di di complot say adversaire politique ngir sànk leen. Le Témoin nañu complot gi waa parti Pastef di wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba di ca taqal Macky Sall, Macky Sall génnee na ca boppam, waaye Ousmane Sonko mën ko ciy gën di dugal. Ne démb lañu ko dégg moom Macky Sall ci waxtaan wu mu doon def ak rajo tubaab bii di RFI, rajo France Internationale, mu ne moom am na yeneen yitte yu gën a doon farata, leneen lu mu mën a lijjanti lu bokkut ak di complot ci ay caaxaan. Waaye Ousmane Sonko moom xaati goñ na ne ci li ñu koy jiiñ ak di ko ko waxal ci réew mi boobee ba léegi loxob Macky Sall génnu ci, te bëgg koo sànk ci wàllu politique rek moo tax mu koy def. Suur soi nañu kurpañ tàmbali na tàkk ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Réew mi quotidien mel ne ku naan ko romb nañu ay kurpañ, ci mortal combat dëgg ca la ñu nekk. Combat beneen bu ñu nekk boobee ba léegi mu di jële fi mbas mi di coronavirus bi. Yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu baaxee fa yëfe toll. Bokk ci Sud Quotidien mi ñu wax ne door nañu démb campagne bi jëm ci ñàkk nit ñi ngir aar leen ci coronavirus bi. Sud bindal ñu ne Sinopharm ubbi na yoon wi. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, moom it wane na yoon wi, jiitu na président Macky Sall ci ñàkku gi ngir aaru ci coronavirus gi. Les Échos bind ci xëtam mu njëkk ne Diouf Sarr soobu na ci yëf yi, Macky Sall moom ma ngay day naagal. Ñàkku gi ñu tàmbali démb ci réew mi ngir aar askan wi ci mbas mi, Enquête yéene kay ngelawal yaakaar luy upp la ko tuddee. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Coow li jëm ci orientation bachelier yu 2020 yi, ministre de l'Enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne xëy na di leerale ci am. Vox Populi nañu cib jano bu mu doon séq ak taskatu xabaar yi démb fa la leerale li ca xew dëgg-dëgg. Nee na ci 72 000 dossiers d'orientation yi ñu jot ci plateforme bu Campusen, 69 002 yëpp traité nañu leen. Mu ne am na ci 27 demande yoo xam ne dañoo forclos ndax seeni borom dañoo yeex a fay seeni frais d'inscription. Am na it yeneen 20 bachelier ak ñeent yoo xam ne ñoo dem ba ca biir bàyyil seen bopp. Cheikh Omar Anne bu weesoo 500 bachelier yi ne ñoom bitim réew la ñu dem jàngee jëfa, ñi ñu orienté gul moo di ñi amee baccalauréat arabe, ñoo ngi toll ci 1074, te ñoo ngi liggéey bu baax a baax ci seeni dossier ngir seet nu ñu leen orienté. Mu ne fañ leen bëgg a orienté moo di ca université Cheikh Ahmadou Bamba ba ca Touba. Ñi fi demoon Touba bu yàggul bëggoon a tawaaf ca jumay Touba ja, L'Observateur nee nañu ñooñe ñi leen jiite ñu bari ci ñoom ca kaso bu Njaareem fa la ñu mujjee. Waa ji leen rungoon yóbbu ñu naan ko jabang, moom ak ñeent ci ay taalibeem démb ci lañ leen mandat dépôt ba jël leen yóbbu kaso. Ki ñu ne mooy seen wasila ñoom ñëpp, L'Observateur nee nañu moom ñi ngi koy wër wër gu mitti jamono ji ba jël ab mandat d'arrêt gàll ci ndoddam. Nooxóor rey la, dëjël la, saraxal la ba noppi ñëw di la jaale. Loolee moom la waa ji di Mouhamadou Cissé def ndaw si di Soukeyna Diallo. Ubbi L'Observateur, Mouhamadou Cissé daf doon bëggante ak Soukeyna Diallo ba ëmbal ko. Soukeyna Diallo, L'Observateur nañu jenn jigéen la ju yore boutique buy jaay ay bagages yi jigéen. Waa ji di Mouhamadou Cissé teg ko dil ànd ak beneen waay bu ñu naan Youssouf Camara, ñu dem dajji boutique gu ndaw si, jël fa valeur 2 million bu manqué 40 junni, maanaam 1 800 000. L'Observateur nañu li ci gën a yéeme moo di moom Mouhamadou Cissé bi mu defee li muy def ba noppi moo gunge ndaw si Soukeyna Diallo gendarmerie ngir mu porter ji plainte.